Mbooloo loolu moom amu fi.
Déedéet.
Leneen kay nga mën a wax, mais sauf loolu, mbooloo moom doo ko woo, doo ko ci woo.
Léegi amateur amateur
Te itam nag wax dëgg Yàlla, gisaguma mbër jàpp ko daan ko wal bit gang ci géew te mu ngi ci 13 combats te yàggut ci làmb ji.
Amateur léegi nañ ñu wax Diop 2 ak kan mooy combat.
Benn défaite la am par décision.
Diop 2 ak Am na ñu wax sa diggante ak Ama Neex, Diop 2, combat boobu jaatu na kii.
Avertissement.
Ama Neex, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye, Mbay Guy gi mi fi toogoon bërki démb.
Waaw.
Waaw.
Mbay Guy gi.
Mook Mbay Guy gi sax dara dàqu ko nag.
Waaw, Mbay Guy gi, c'est vrai.
Non, mbay gi neen moo man booy yi.
Waa ba tey bu keroogee mu wane ko rek.
Ah, Loolu tungu ñu teew ñu nataal.
Na ko mbay wane rek.
Mbay Guy gi.
Man daal combat yi daal, li ma la wax sànq, nee naa la tuddal nañ ma juróomi adversaire yoo xamante ni tey jii nii, maanaam képp koo xamante ni pare nga pour tëgg ma ak ñoom, man nekkul maay décider sama làmb. Man demal entraîné lañ may wax, ma dem entraîné, demal préparer sa combat diw taxaw na. Te ñooñu nga xam ne ñoo samay kilifa, ñoom laay déglu. Léegi nii plateau su ma toog ne bi ma woon ni ma yow diw taxaw na, su ma xëyee takk samay daal dem entraîné ci làmb.
Jóob de Mbay Guy gi.
Xam nga man staff laa yor.
Waaw,
Jóob de Mbay Guy gi.
Combat bu mën nañ am combat bu ko dàq. Voilà.
Ah, kon bay
Bañu ma ko, Mbaye Gouy Gui sama frère la, tey ñooy mayante xaalis ñun ñëpp.
mais
Moom ndaanaan la, champion la, mi ngi def ay preuve am si làmb. Man tamit aussi noonu.
Da ngay bañ mu samp la xanaa?
Man bokk naa ci mbër yoo xamante ni du ma minimiser mbër si àdduna, du ma ne du ma bëre kii, du ma ne du ma bëre kii, parce que làmb du añ du reer.
mbay de day guddi waat.
Waaye ca maanaam ca kanam ga mën naa sédd, ndax parce que tey jii waaw mun nga toog wax loo xamante ni tey jii amaana si adversaire bi saison ibbi mu def loo deful si mu def loo deful mu def loo deful.
Ma man na seet. Mais nga daan Tafa Mbër, Mbay Guy gi daan ama neex. Astafurlaa, daan kële. Nu mu tuddati Quench.
Wen
Kon dafa bokkul sa yoon.
Nga ne man na waaw.
Man ni làmb jooju mën naa am làmb ju làmb ko daax, kon boobu mën naa am làmb ju ko daax, waaw yëpp.
Man nga am lambu dàq Mbay Guy. Moussa Ndoye nag.
Caatu Daouda Fall.
Moussa Ndoye bu Yàlla.
Man mën naa am làmb yu dàq làmb yooyu nga may wax ni yëpp.
Moussa Ndoye mën nga am ko la.
Caatu Daouda Fall.
Mën naa am lu ko dàq, làmb yu ko dàq, parce que tey jii man
Ah, Jóob nag.
Waaw oui.
nekk naa mbër boo xam dama am plan de carrière de, du salaamaaleykum ku jug rek ma bëreeg moom de.
Waaw.
Du kii, du kaa, du kaa. Man am na foo xamante ni teg naa fa sama bët, te it maa ngi sama staff, ñu ngi ciy waxtaan tout le temps. Mbëri nga xamante Diop de ñoom la war a bëreel, xam naa ko bu baax a baax. Man du ku jug ma bëreeg yow, du ku lii combat bi neex na ma bëreeg yow.
Mais ñi ñu lay limal nii ay champion lañu jóg.
Rejeté na mbay guy gi pour le moment.
Musuma leen a musuma leen a musuma leen a musuma
Waaw waaw.
Moussa Ndoye, Guy
non, ñooñu wax
Mbay Guy gi.
gi,
ñëpp ay mbëru làmb lañ,
Ama neex.
Ama Neex.
ay mbëru làmb lañ.
Ah.
Moo ama neex lu mu ci wax.
Yaa ngi dégg? Déglu ma rek, déglu ma.
Ama neex loo ci wax?
Man du ma minimiser mbër, du ma ne bëre ma ak diw, ñoom ñëpp ay champion lañ. Bu ma làmb boole ñoom damay bëre ak ñoom, mais mun naa am lu ko dàq laa wax. Te dama am staff. Nee naa la mbër, man dama am plan de carrière, du ko jug rek ma bëre ak yow. Am na mbër yoo xamante ni fii ba suba laa la wax, du ma bëre ak ñoom ci làmb.
Matar da ngaa yeewu, Matar Njaay da nga yeewu.
Ma ñàkk bëre ak ñoom wàññiwu leen dara, ñoom ñu ñàkk bëre ak Diop de wàññiwu leen dara, parce que ku nekk sa Yàlla suñu borom mu lay jox sa wërsëg ci làmb. Yaa ngi dégg?
Waaw, mais ama neex bi ñu fi wax nag ma koy gis ci commentaire bi, mais gënalu la.
Xam nga ne yëpp ay combat la, yooyu yëpp ay combat la. Man daal pour te dire, man sama staff laay déglu. Ku ñëw ma kaay bëreel kii ngay bëreel, ma bëre ak ñoom.
Ba daa mel ne bañoon ama neex bi de.
Man dàquma, dégguma, dàquma kenn, mais pour
Moom bañul sax.
Waaw, parce que ni mu waxee ci ama neex de waxewul ko ci Mbay Guy gi kële.
am naa droit ne am naa combat, am naa war naa mën a am combat bu dàq combat bii. Man am naa droit wax loolu, n'est-ce pas? Mais man staff yooyu combat yëpp ay combat la.
Ama neex nag neex na. Ndax neex na laa wax.
Waaw, pourquoi neexul? Ay mbay gu ay mbay gu ngeen wax ak ay Moussa Ndoye, parce que xam nga yëpp ay combat la.
Waaw.
Combat mënu ko dàq, mais man sama wàllu bopp dama ne mën naa am lu dàq lool, parce que mbay gu gi champion la, Moussa Ndoye champion la, ñoom ñëpp def nañ ci làmb loo xamante tey jii nii kenn du leen naataable, mais mën naa am làmb yu dàq yooyu.
Waaye Thiat Daouda Fall mi koy wax léegi def.
Déggoo ma, am na am làmb yu dàq yooyu yëpp.
Duñ bëre.
Ah, duñ bëri ñoom ñaar.
Non, yooyu yëpp Lamine jëlal wax.
Moo caat duñ bëre.
Yéen ñaar da ngeen di bëre wala doo leen bëre?
Ah, Loolu moom suum na ma.
Non, duñ bëre.
Bay
Duñ bëre.
Loolu Lamine ko Lamine moom lu ma la wax ci làmb nattal.
loolu, waaw, loolu ay wax Lamine la, loolu ay wax Lamine la.
Duñ bëre. Caat daa def naa ko interview ba laaj ko koy. Voilà.
Mais caat am na lu ñu sekk ma moom, mais lu ñu sekk loolu man ak moom la. Am na loo xam suñu borom boole ñu sekk ko, te loolu man ak moom la.
Kon doo leen bëre. Kon doo leen bëre.
Voilà, mais nekkul détail boo xamante ni damay toog fi di ko expliquer.
Mais man Lamine, ñetti mbër yi tey, Moussa Ndoye toog ci victoire, Mbaye Gouy Gui toog ci victoire bu rëy, ama neex toog ci tamit mën nañ ne victoire parce que donte dañ ko xañ jël ba ca ay réunion yu am.
Mën nañ
Nga bëgg taxaw tey ne mën nga am lu ko dàq. Kon xanaa yow daal fi la jamaykee lal foofu nga bëgg a tëdd yow.
dama nekkee fu ma lool, ma fa tëddee baax na, ma fa tëddul baax na, làmb laa fi nekkal.
Fa tëdd fu la tëdd.
Waaw, pour mu leer.
Mais moom Talfa, yaa Talfa dañ ko doon dox.
Non, promoteur musul ñëw di ma ko wax, wax dëgg fa Yàlla.
Mais Talfa amul combat ak kii bi.
Tal am na combat.
Waaw, damay laaj ba xam mas nañ koo dox laa koy laaj.
Non, promoteur musul ñëw di ma wax waxu Talfa, wax dëgg fa Yàlla.
Mosuñu la wax Talfa.
Non.
Lan moo xewoon sa diggante kii mbëru Géejawaay ñaa bu ndaw ñu naan ay da nga romb ñu sànni ay xeer, ñu ngi doon dégg genre détail yooyu noonu.
Ñaabu ndaw ko nee na moom moo ko tooñ. Ba pare nee na mu indi ci ay
Non, loolu garaaw, loolu moom man daal leen laa si waxaat.
Non, man du sama laaj, mais amateur yu ñuy seetaan ñuy bëgg xam nan la demee quoi.
Waaw, mais loolu leeral naa ko, plus de mille, maanaam plus de mille fois. Xam nga tey jii ñun dañoo romb ñuy sànni ay xeer, man moom yooyu yëpp garaawul, mun naa ko muñ. Mais am na samay nit yoo xam ne dañ leen ci gaañoon gaañ yu métti, am na koo xam dafa opéré trois fois, te loolu barki Rasulullah si bopp lañ ko xañ, te loolu maanaam nekk na loo xam lu ñaaw la.
ci loolu rek. Ah, c'est grave. Loolu moom métti. Vraiment.
Mais tamit c'est dommage daal, loo xamante ni lu waroon am la rek am na. Tey ñu jégalu ñi nga xamante ni ñoo dëkk si koñ boobu, ñu ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax a baax, parce que des fois nit nga Nga sookee jàngoro boo xamante ni maanaam du yem ci yow kese, day laal balaa laal ñeneen.
Li olof naan ay du yem ci bopp borom.
Voilà, loolu nag moo ci am, parce que tey jii nii xam nga ne tey jii ñun bu ñuy ñëw stade, fu lu ñuy àndal rek kenn mënu leen dékku. Kenn mënu leen dékku.
Waaw, sa ful moom doy na waar.
Parce que bu may ñëw sama laa mujjee passé, policiers yi nga xam ne ñoo nekk stade bi rek, ñaari cargo lañu envoyé sama kër pour ñu ànd ak quatre policiers yi nga xamante ne ñoo nekk Yëmbal yëpp pour accompagner ñu ñëw.
Pour ñu accompagner leen.
Te ñooñu rek ak ay semi ak ay oto semi boo xamante ni semi benn oto lii leen nuree sax xam genre militaire ba mu fees ay semi ñu ñëw.
Te mënoon naa ñàkk.
Te loolu lépp mënoon na ñàkk, mais chaque jour rek dañuy rafetal image yi, pour man looloo ci am solo daal.
Mais Diop de, buñ ne Diop de la yëmbal la ñuy xalaat Lamine, mais lan moo la may doole Géejawaay? Parce que dama seetlu ne Géejawaay da nga fa am doole tamit ah.
Ah, Guédiawaye man sama kër papa, sama kër papa fa la nekk.
Non, ba ci Pikine. Ba Pikine.
Sama kër papa fa la nekk, samay rakk, samay deret ñu ma bokkal nekk fa. Te en plus ma jàngee fa école guy ga, xam nga gunaas bi ma def lu bëri daal. Man maanaam duwul nationalité la, xam nga loolu
Ku ne ko ñu ñaaw na.
Gunaas, ko ñu ñaa bu ndaw Gunaas.
loolu man fa laa jàngee école. Sama kër papa mu foofu, sama kër papa fa la nekk, foofu la nekk, marché bu bees.
Rivalité ba daa yàgg de la bi. Gunaas la sa kër papa ne.
Man fa laa bokk, gunaas laa jàngee.
Ah, marché bu bees. Ko ñu Bellingham.
Waaw, mi ngi noonu daal. Mais Guédiawaye daal, en tout cas daal, ni ma bëggee gis naa ko.
Su
Tey su may bëree, mairie sax dañuy génn taxaw si mbedd mi et tout di def, xam nga, du ma ñaanal. Mun naa ne sama kër boo ni may eggee stade, wallahi azim, koñ bu ma romb ñëpp dañuy génn di ma ñaanal. Mais loolu suñu borom moo ko def jaam rek.
Géejawaay dem nga fa doole.
Wul de.
Non, lu leer.
Su amul woon combat ak Talfa, ndax dina bokk si ñoo nga xamante ne comme ni nga koy waxee mën naa am combat bi ko dàq wala combat lamb bi leen boole ñaa mu daw Boy Diop 2.
Waaw. Waxoon naa ko fi kay, ñu ne non non non.
Non, ama bëre envie la, da ngay am envie bëre nit, des fois doo am envie bëre nit ki.
Amoo envie bëre ak
Non, dëgg fa yàlla, non.
lu waral loolu? Ay defet nga jóge
Mu ne amul envie bëre ak kan?
Non, am na
wala kii ñaa bu ndaw.
Ah, lu tax?
combat, nañ leen wax bonne chance seen combat ñoom ñaar, yàlla eggale ko mu jàll si jàmm.
Waaw, xanaa kay nim ne ci combat tax waaye war ngeen a mën a bëre nag.
Non, ba tey minimiser, mais aw ma envie. Xam nga ni da ngay am envie des fois bëre di, voilà, mais aw ma envie boobu,
Si def dara lekk sax da ngay am envie.
Waaw, bëre du force moom.
Envie bi nga amagul daal.
voilà, envie boobu aw ma ko, non, aw ma ko.
Non, amu ko.
Amoo envie.
Waxul amu ko de, amu ko. Maanaam moom combat boobu dàq na ko.
Ah,
Sey Jóob.
Mais nga baal ma, li ñu seetaan sànq nii ci Ama Baldé, ragaloo mu dal la dans quelques années, maanaam ne diwu làmb boolewuñu ngeen dem ba ci kanam après?
Leer na.
Loolu ku naan du ma bëreeg diw mooy moom la problème boobu dal.
Mais ni ngay waxee jar soriwu ko tamit.
Man du ma wax du ma bëreeg kenn. Man chaque jour boo dégloo samay wax, dama naan la làmb bokkuma ci mbër yi minimiser mbër, bokkuma ci mbër yi naan du ma bëreeg diw. Yaa ngi dégg, bokkuma ci mbër yooyu, ndax loolu tey jii làmb fili bu ñee la, ku ne xaj na si, yaatu na lool. Te it mun nga wax si mbër loo xamante ni dans quelques instants mu nekk foo xam ne da nga ko fay fekk bëgg a bëreeg moom. Li la ko may mooy communication bu rafet bi nga communiqué woon ci moom avant.
Si.
Mais soo fi waxee leneen loo xam ne da ngay toog di ko rëcc tamit doo am njëriñ. Te man du ma toog di minimiser benn mbër, ndax làmb kenn xamul lan la. Dañuy nekk ñëpp ay ndaw lañ, dañoo nekk si làmb di bëre, dañuy tax ngemb. Mais tamit
Mais def am na ñu koy xaarloo le 28 octobre de.
Le 26 octobre.
Le 26 octobre am ñu lay xaarloo de diggante Mor Kankang mi la xañoon ndam ak Prince.
Ak Prince.
Man yàlla rek laay xaar, man moom làmb xaaruma ci kenn, parce que tey dama
Non, pour combat la ñu wax quoi.
Mais diggante ak moo Prince tase nañu, yàgg nañ tase stade sax, am na
non combat moom laa lay wax nii. Man moom
Mos nañu tëkkoon.
rivalité bu am foofu noonu.
du ma xaar,
Waaw, moom Boy Diop 2 ak Prince.
Prince. Ah, Prince de njool la moom it.
du ma xaar kenn. Man
Prince, est-ce que nekkul njoolu njool yi sax Prince?
làmb du ma ci xaar kenn.
Ah, mooy seen
Man xale laa, xaaruma kenn ku ñu noyyi.
Kon le 26 octobre xaaroo.
Man ci làmb laa nekk, bu tase bu tasul yëpp man xaaruma kenn.
Mais bu tasee nag, mais bu tasee bu làmb ja jeexee ba ñu xam ci daal
Yaa ngi dégg, maa ngi fi pour làmb, ku ma làmb booleel damay bëre, muy kii di kaa, voilà. Mais comme kandaaka damay xaar kii wala damay xaar kaa, xaaruma kenn, parce que man nekk naa produit boo xam si làmb du ma làmb. Nekk ma produit boo xam damay toog du ma bëre, nekkuma genre produit yooyu.
dool. Aada léegi da nga doon wax ci moom pour mais pour man wax ja yeggul quoi, parce que su ma déggee moom xam naa ne aada moom lu mën a xew bëgg nga bëre ak moom. Loo gis ci aada ak envie bi ba tax nga dévier ko sax ci plateau.
Mais lépp ay làmb la, ay làmb yu neex la, parce que man tey jii nii li may wax chaque jour rek, borom bitigu magasin boo xar xolam magasin nga cay fekk, n'est-ce pas? Borom bitigu mbagg magasin nga cay fekk.
Waaw, boo xaree xool ba
Te ñun ci làmb lañ nekk, te xam nañ làmb yu neex bu baax baax baax.
ku weddi laaj ma man mi doon ambulant
Ñu gis ñu ci
sa digganteeg aada daa neex.
Ñun xam nañ làmb yu neex, xam nañ làmb yu
écran bi ngeen tase sax.
Yee ambila ba woon
neexul, xam nañ làmb yoo xam tey ji boo ko bëree sponsor dañuy ñëw, xam nañ yoo xam ne sponsor duñ ñëw. Man sama carrière làmb dama am envie di bëre combat yoo xamante ni combat tey nga dee la, combat yi neex.
Combat yi tay nga dee.
Man boo xoolee combat yi may servir amateur yi, musuma bëre combat bu naqari. Te man dama
Waaw, loolu moom
Ah, ba mu des Mor Kankan.
maanaam combat bu naqari non, dañoo
Yi ci des yëpp d'accord naa.
combat Mor Kankang
joxe,
Yëpp d'accord naa ba mu des Mor
naqariwul.
dañoo bëre
Kankan.
Combat ba, ah waaw,
xeex bëre ba génn
Moom
combat ba may passé la, waaw, dem ardo ñëwaat, waaw way
ardo garni. Mais dafa neex.
amateur yi kontaan nañu de.
neex na de.
Amateur yi kontaan nañu.
Waaw
Premièrement dañoo tëj stade bi, deuxième bi ñu bëree
Amateur yi kontaan nañu.
combat boobu kay combat dàqu.
joxe dóorante ba ku nekk dem xooli dëgg xaw ma ardo ñëwaat.
Waaw, faju ji xaw ma, waaw, faju ji
Mais loolu
Soo
ngeen de.
lu kenn waaw, mais tamit
nee Tapha Mbeur ñu ne d'accord, Jeex Jaam ñu ne d'accord, Siteu bu Ngor ñu ne d'accord, ak yi ci des, mais boobu lan mooy loolu?
ah essentiel daal li nga xamante ne laa waroon def ca làmb ja def naa ko, ndam ak victoire yoruma ko, def naa la ma waroon
C'est vraiment.
Ban question?
def te làmb ja ñëpp dañu jóg de bu ñëwee dañ koy rey, dañ ko mën, dañ ko ëpp doole.
Lamine, waxal ak kii waaye dañu na ci émission.
Man ñi ma gën a gëm ci
Bàyyi leen, bàyyi ko defar.
Non, Jamaïcain mi nga
làmb ci combat bi lañ jaaree gëm ma, ndax parce que ñëpp dañoo yaakaar ne Diop de amul sens ci làmb ji.
Bàyyi bàyyi ko, bàyyi ko rek.
Amul ci benn sens, day ñëw ñu duma ko daan ko, ñëpp loolu lañ yaakaaroon. Ma ñëw, làmb ji demee nii, te ñu bëri foogu ñu woon lii ci làmb ji.
Yaag Moor.
Mag Moor ba ma ko jëlee, ñëpp dañ laa saraxee boobu, dañ kaa saraxee, dañ kaa bu dool, dañ ko mun, dañ koy duma daan ko. Mu ñëw def l'essentiel li nga xam moom laa waroon def, Yàlla suñu borom bëggee ko nii, mënoon naa daanoo leneen lu nii. Te champion dëgg daa am nooy daanoo.
Laa jàpp daan la.
Champion dëgg dafa am nooy daanoo si làmb.
Waaw, jëlu champion am na.
Voilà.
Loolu am.
Dafa am lu mu ko bëgg a laaj sa digganteem ak Fallou Ndiaye bu ñuy nuyu bu baax. Fallou Ndiaye dafa génn ne moom pour le moment làmb moom da koy teg ci suuf. Te ñu gis ne ay combats yu bëri moom moo ko tëgg. Ndax fu mu toll nii da nga koy xaar wala boo ko?